Yore nguur gi déjà ñoom ñi ngi gasal seen bopp kàmb, vu que bu fekkee ne tey dañuy wax yenn kàddu ya nga xamante ni nii ñu nekk seen biir sax te am loo xamante ni gëm nañ ko, duñ si ànd ak ñoom. Tey ñi ngi génn di recadrer waat ñooñ noonu, ndax mënuñoo jàpp ne ñoom ñooy opposé seen bopp, mais surtout aussi dañuy fàtte ne ñi ngi si pouvoir bi comme si opposition bi lañ nekk.
Bon, xaw ma luy pouvoir, xaw ma luy opposition, mais bu desu dalu saaga moom, saaga warul kenn. Bu saaga moom boo fekk ci mbooloo Góor ga daan na wax ne saaga moom ci waxin doon tooñ noonu, mu ne saaga ka gën a ñaaw ci mbooloo maa koy jëf, ndax waxin la loolu nag, wolof la, wax ju xóot la.
surtout. Ku ñàkk pexe koy def.
Ndax xam Nga ku toog di magum jëmm. Pour le citer, Birame Souleye, bon, newul ci première tentative am, dégg nañ ko fi jamono ci wàllu Jakarta. La mu yëkkati teg ko ci le Macky Sall nangam, ça c'est terrible. Nit ku mën a wax noonu, demande, je me demande naka la ko nit, parce que Sénégal de confusion de rôle bi mooy problème. Un premier ministre, son rôle c'est de proposer des ministres. Mais am na ñoo xam ne aucunement quand même, man en tant que président de la République du ma nangu ñu nekk ministre de la République. Parce que enquête de moralité foofu la ñëwee. Donc Birame Souleye, il est temps, mooy poste am, muy yeneen poste yëpp, muy le gouvernement, à commencer par la primature, ñu teg lépp ci appel à candidature, dem enquête de moralité, parce que fa nu jëm, nous parlons du Sénégal. Et c'est là nag laa bëgg a wax ne nee naa leen ñoom bu nu muusoon la ñuy def mooy fexe, et loolu it kuy jéemit loolu ngay def, mooy fondre d'abord le PASTEF dans le Sénégal, parce que PASTEF, boo leen gisee seen doxalin, seen waxin, seen jëfin, ils n'ont rien de sénégalais. Waaw, ndax itam boo yëkkatee nit ki saaga, mais fii ñun ñëpp a bokk. Et d'abord wax ju bon jëmul dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo.
Surtout.
Ndax bu fekkee loo tudd jëm ca yow, loola bu ñu la laajee ndax am nga ko, da nga naan waaw. Bu dee ndey la, da nga naan am nga ko, bu ne bàyyi wax nga ko. Kon itam ki saaga yëkkati moom, kooko saagawul kenn, boppam la saaga. Dafa mel ni ki yëkkati taxaw ne tey day saaga la société civile, kooku la mu def, bu doon tubaab la ñuy làkk, dañ naan il a insulté devant le miroir. Pourquoi? Parce que tout simplement bu ñu waxee la société civile, c'est l'ensemble des acteurs, des organisations, associations et mouvements non gouvernementaux qui agissent dans la vie publique pour défendre des intérêts et des valeurs spécifiques. Kon képp ku am valeur yooyu défendre, moo xam diine la, moo xam taarix la, moo xam lu mu mën a doon, daanaka day mel ni saaga boobu day jóg, mu mel ni dañ la ko jëmale, waaye dalu la, ndax ki yëkkate wax ja moom, wax ja moo ko moomal boppam. Donc tey bu ñu ñëwee, je pense que li ñu war a njëkk a noter d'abord, et certainement réflexion lay laaj quand même, je pense qu'on est arrivé quand même à ce qu'on appelle l'échec. L'échec quand même, l'échec au sens propre du terme, du pacte de Sanar. Parce que les Sénégalais ont été embarqués dans un truc boo xam ne ñu ci bare xamuñ li mu doon. Waaw, ba mooy lay wuyu projet ba tey. Je pense que il est temps aussi ñun de notre côté, à côté, ñu relever non seulement maanaam affront boobu nga xam ne def nañ ko université Gaston Berger, mais ñun en tant que quand même en tout cas, comment encore, élément wu Cheikh Anta Diop aussi, que ñu taxaw au sens propre du terme, parce que Sénégal dafa am foo waru faa jëm. Ndax bu ñu demee bañ naan ku la saaga saaga ko, kooku dalay woon déjà qu'il devait être déchu. Dans un pays sérieux, mënul def 24 heures tout simplement ministère. Man bu doon man, dama lay démettre, parce que li tax ñu naw ñu weg ñu, loolu ngay dindee. Ndax ay nit mënuñoo xëy di saagante. D'abord koo fi war a saaga ñaar, yow mi ngay wax, ki ngay jël, da nga ko bëgg a jël déjà jëfandikoo ko, ndax kooku bëgguma dugg ci considération, may ma ma pare li may wax, bëgguma dugg ci considération personnelle, mais am na ñu fi yëkkati woon ba tudd ko di tudd ay kayit. Kooku heureusement bañ demee def nangam nangam sax jàppatuñu loolu. Mais je pense que ku mel noonu am ex am fu mu jaar ba mujj faa jaar ak yoon ba ka mu taxoon mooy wax sax kooka, maanaam jalgati yoon ba mu neex ko dem dugg, ndax gisuma lenn lu mën a justifier présence am ci biir maison d'arrêt ba. Mais kooku au moins dem fa. Mais nit ki nga xam ne bu waxee wax ji moom la ñuy jàpp tey, ki taxaw na la saagal ci mbedd mi wala ci penc mi, en réalité lim la mën a wax mooy waxal lu tax ñu jàpp la, maanaam saagal ñëpp ñu jàpp la. Est-ce que moom mii wax loolu dana digal loolu waa këram? Ku ko gisoon démb gis ko tey, da nga xam ne ci leneen la ne. Lañ leen doon wax ne mooy système ba, ñoom en réalité ci loolu lañ ne. Ndax ku ci ne yaa ngi mel ni seet di solee ko sumeeku ba ngay wax ne ministre nga ne lundi la, c'est du lundi au vendredi. Mais loolu mooy déjà, loolu mooy ñàkk xam-xam. Dans les pays sérieux, ministres yi dañuy jël leur week-end quand même consacré ko à la communauté.
Waxatuma la ngay pétrole ak gaz. Li mu war a mën a nekk impact, surtout yaa ngi dem côté Saint-Louis, ainsi de suite. Li war a mën a nekk, li war a mën a nekk, li war a boo demee sax bañ ne la ministre nga, war ngaa jombati di dem ci ay université, ay parti. Déedéet, doodul sa wàll. Booy dem, da ngay dem université boo xam ne dañ ko sampal ndaw réew mi. Tey j'aurais compris tey nga jël des ingénieurs agronomes, dugal leen tey dans les universités, ñu jël nos gosses là, parce que fii Sénégal Pastef, Sénégal yi yooyu mooy caaxaan, loolu mooy tardé nit ñi. Tubaab dañu bëgg a tënk ba pare, ñi yor affaire yi nag téye ci di ci naxe askan wi. Pour ku ci ne la nga gis jàpp ne ca ngay ratt say meew, ci loolu nga ne. Mais bu fekkoon ay nit ñu bëgg a tabax réew mi, la ñuy jiital d'abord mooy li tax réew mi sotti. Te xam ne doom yi ñuy gis ci réew mi, maa ngi koy wax léegi, man ay jigéen laa taawloo. Li mu wérte wër mooy sumay doom yu góor duñ takk suma doom yu jigéen. Kon kan moo leen takk? Say doom, doomi kii, doomi keneen, doom, maanaam waa réew mi seen bopp. Kon ki am xel, réew mi lay defal. Mënoo am xel nag bu jàpp ne yow da ngaa war a jàpp am koy saaga ngir diw tax diw mu ñu saaga. Ku nu saaga ci pénc, kenn validé wul loola. Waaye yow mi wax na dañ koo saaga te nga jàpp na dañ koo saaga, laajal sa bopp d'abord lu tax li ñuy ngay wooye saaga lu mu doon, ndax réellement sax saaga la. Parce que itam ku ñu nettali sa jëf nga mar, na nga bàyyiwaatal sa xel ci say doxalin. Ñaar, nit mënu fee ne yow, le problème est clair. Am na ku fi jógoon ne maire la, nee na dafay dem nangam ak nangam ba leneen ak leneen. Donc le truc est plus sérieux que ça. Mais man ña may invité daal te wax yooyu yëpp, lu coow lu jib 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 loolu la. Mooy d'abord d'inviter d'abord le président de la République, parce que moom la Sénégalais yi fal. Bu tuddoon X ou Y, moom la ñuy waxal. Moom la ñu jox suñu réew te moom la ñuy jox mu te moo def serment. Kooku la ko war tey fi mu toll nii mooy képp koo xam ne gat sa gassiste nga, ñu dugg génne la tout simplement du gouvernement. Que nga wooye sa bopp directeur nga wala ministre nga wala loo mën a doon, ñu génne la ci mbir mi. Ndax Sénégal waruñu fee fal kenn koo xam ne jàpp na ne sañ-sañam la muy saaga Sénégalais yi, wala ñaar jàpp na ne bokkul ak Sénégalais yi lu ñu mën a xaajoo ba war a mën a sax gatsa gatsa, te loolu moo fi amul. Képp ku koy prôné du point de vue de la morale, du point de vue de la coutume, du point de vue de la culture, du point de vue, du point de vue, du point de vue, kooku déjà sanctionné nañ la, war nañ laa génne ci mbir mi. Et loolu nag, bu ñu bëggee ñu naw ñu, il faudrait que ñu jël ay mesures. Et surtout ñu ci bëri ñu ngi ruumandaat en termes de tout simplement de remaniement ministériel. Wala dama naan exigence mu ngi tàmbalee ci la primature. Ousmane duma ko jëy wala boog tey mu jël sa responsabilité, mu nangu ne dafay liggéey avec une bonne équipe et aussi mu changer de cap et d'orientation, xam ne ses ennemis, c'est pas le peuple sénégalais. Parce que pourquoi? Les premiers ministres yi nga xam ne ñoo tax ñu naan premier ministre au sens propre du terme fi àdduna toll, ñooñu dañuy jóg teewal seen askan, di leen défendre ca ña ñuy rapatrier, ca ña ñuy jàpp, ci jigéen ña ñuy sàkku, ci gone ya ñuy néewal doole, ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi xew ci réew mi, moom mu jiitu leen ca. Waaye nag dootul def koo xam ne da ngay toog bëgg a yokk yow sa train de vie yokku, seen lépp yokku, ministre seen yëf yokku, ba ñu am fitu tey war ngaa mën a taxaw nga ne panafricaniste nga. Tey ñu woote université lu mu mën a doon, yow nga jël sa auto de ministre wala DG nga yóbbu ko fa. Bu dee man, je vous démets de vos fonctions, parce que comprendre loo. Bu fekkoon nag lu ñuy dem pour Sénégal, nga xam ne séminaire la pour tous nos enfants, parti comme toute obédience confondue, bu boobaa d'accord naa, ndax askan wi nga fay demee. Mais ku fay dem ngir sa bopp, di fa waxee sa bopp, rawatina ngay inciter nit ñi ci la ñuy woowee tey tout simplement en fait profanation sax de nos bonnes mœurs, kooku dafay jaadu procureur, xaw ma kum dul woo, mais day laaj mu woo Birame Souleye, Birame Souleye rëccu loolu, jéggalu ko Sénégalais, ndax am na ñu koy déglu. Parce que nit bul xeeb kàddoom, bu dee ñaar ñetti nit am na ñu koy déglu, te saaga ci penc moom ku ko yëkkati bañuloo fa xeex.
Jërëjëf.
Kon Yàlla ñu Yàlla sàmm te aar ñu, sàmmaan njaboot jëpp, incha Allah.
Xam naa damay ñëwaat si yow rek finalement, ndax mënuñoo jàpp que ne yenn si autorité.